Tey dama bëgg rek ñu waxtaan ci nopp. Nopp dafa am te ñu bëri dañ kaa weddi, te ñu bëri dañ leen ciy nax, te ñu bëri dañ koy def te xamuñu ko. Man ñi may ëpp ñu may seen noobal sax sëriñ si la. Baraan na sëriñ soo xam ne day am ab client woo ma na ma damaa laa bëgg a weexal nangam nga noobal ma kooku ba aajom faju, ma defal kooku mu woo ma di ma sant, te man mii toog la. Ki may dégg foo mën a nekk, moo xam sa borom kër dalaa wan ginnaaw, moo xam sa jabar dalaa wan ginnaaw, moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk Sénégal, nga yàgg cee ñaanlu, yàgg cee def sa xaalis te gisul li nga bëgg, na la Yàlla nattu koy woo ma téléphone. Billaahi la may def dama koy def léegi, loolu taw feexe. Gis nga nopp damay faral di wax ne damaa demoon ci génn góor gu mag di kilifa, ñu bëri xam nañ ko, bu ma ko toon ñoo xam ko, fekk fa ñu bëri ñoo xam dañuy noonu, kooku nopp rek liggéeyam, lu ci bari nag laa wax, ndax moom danaan day def dara rek ci automatiquement loolu saafarawu. Dama faa demoon nag fekk fa ñu bëri, am na ñoo fa xam ñoo xam ne xam naa leen, ñu jàpp ne damay noblu si te man xam-xam ba ma yitteel, ma dem mu jox ma xam-xam ba ma ñëw di faj aajo yi. Képp ku may dégg ak koo mën a doon, da nga bëgg ci wàllum nopp, ñëwal ci man ma dimbali ko.
Kii dinañ dugg ci combat bi nga xamante bi nii nag moo waral coow li, muy diggante Zarko ak Gris Bordeaux. Mbokk yi nag làmbaloog temps yi nag suñ Saliou Ndiir gëj nañ koo dégg de.
Non, gaynde gi, gaynde ak Pàkku Lambaay.
Waaw.
Ah, boo ko waxee léegi mu dégg ñu de.
Baye Sall.
Keroog ba may ñëw sa
dañoo gëj a déggante quoi, téléphone, WhatsApp.
Xam nga moom Xam nga moom programme am du ko moom, ndax yenn saay këram da koy woo wala sëriñam wala leneen.
moom suñu waay la.
Far Yàlla mu dem dëkk ba ñëw, billaahi ñu koy woo ko rek. Mu ne ma laay làmb, mu ne ma man de damaa génn génn bu gàtt, waaye naa la bàyyi nga dem xool ma xool sama wéef. Waay sëñ Saliou Ndiir kenn du moom si même réew, kooku li ma ñëbal. Moo yow kooku sama waay la. Nit ku la woo ne la maa la bëggal sama bopp, jox la jasineer si tabaski ga, jox la loo ko paase. Ah waay yow keroog damay ñaw ba ñawatuma.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Saliou Ndiir, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom Pàkku Lambaay. Gëj nañ koo dégg. Boo déggee gëj nañ koo dégg mooy gëj nañoo déggante téléphone, gëj nañoo déggante WhatsApp. Te bu fekkee ne nit def la yëg rek, war ngeen a toog benn semaine boo xamante bi nii di ngeen déggante ci biir semaine benn yoon wala ñaari yoon. Ku ci mel ne sama frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox ki nga xamante bi nii mooy wàccuwaayam. Ah, Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy ziar bu baax. Galso 94 borom mafia bu dëgër bi, maa ngi koy ziare. Waaye nee naa leen saa bu rafetee rek Aliou la borom Ramdan Couture, maa ngi koy ziare bu baax suma waa ji, ah, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Aliou borom Ramdan Couture, Def Live, Serigne Ndour, ah, sama nijaay Moustapha Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di béggee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xale bi nag puso moo damm ci loxo bi, nee naa la saa bu ñëwee macha allahu rabbi day rafet bu baax a baax. 1er janvier, Caatu Daouda Fall ama neex Seck, drapeau Bour Géwél. Deuxième grand combat bi, général bu Malika ak xale bi nga xamante bi nii mooy Forza. Aussi tamit ci kër Thiacho Ada Fass numéro 2 ak kalaaf bi, loolu Gaston Production ñoo ko taxawal. Waaye mbokk yi, signature bi incha allah samedi la, le 23 bu neexee Yàlla. Waaye kii ñuy dugg nag mooy signature bi nga xam ne moo amoon démb ci diggante ki nga xamante bi ni mooy Zarko ak ki nga xam mooy Gris Bordeaux. Loolu Baye Ndiaye njiital Albourakh Events moo ko tëgg, andi benn innovation bu rëy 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 fële ca 2STV. Macha Allah, signature bi neex, image yi leer, ndaje ma neex, macha allahu rabbi, félicitation. Comme ñun li ñuy wax c'est le dire rek mooy que làmb képp ku def lu rafet, képp ku def lu baax, débloqué ay millions teg ci table yi, dan laa war a félicité. Kon Baye Ndiaye, félicitation, yaakaar naa ne kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Démb affaire yi neex na. Làmbaloog maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ñu dugg ci nag dossier bi nga xam ne yow yaa ne dossier Gris Bordeaux.
Waaw, kooku waaw, dossier Gris Bordeaux bi bala ma see dugg.
Maam di ko ndaw mi, maam di ko ndaw mbay mi mooy kan?
Woo, kooku xëy na ma jox ndekki lu baax, Europe la ne.
Ah.
Waay yow, waay yow, waay kii gërëmal ma ko waaye Modou Anta. Modou Anta ngi nii.
Non, maam di ko ndaw, yow comme li ma la waxoon sa làmbaloog, non bul kii, xoolal.
Jox naa ko numéro yi.
Kaay ma wax la làmbaloog, yow sama waay nga, man damay bëgg na la gaay yi di teral. Man buñ la teralee rek man nice quoi.
Wax na ma ko de, nee ma jox ma numéro sa waay, jox naa gis nga ko.
Kon nag maam di ko ndaw Mbay, macha allahu rabbi, sama waa ji kii suma waay la. Lépp loo xamante bi nii, ah, waaye defal na ko rek day mel ni man mii nga ko defal, parce que sama waay la, borom xol bu baax la, man xam naa ko. Moom xam na ma bu baax a baax a baax. Kon ku ko jàppale rek day mel ni man nga jàppale.
Ak ñeneen ñoo xamante ni Europe lañ ne, musuma leen a teg bët. Moo tax lu ma nit wax rek man bu damay ñëpp a ma bëgg. Waaw, parce que góor may góor yombul. Nit di liggéey di la jox xaalisam jàngal la. Bis boo koy lekk defe ne yaa fi gën nit ñi, nax nga sa bopp, ndax si nit la ko jëlee jox la ko.
Mais dafa am koo xamante bi ni nag nee na war nañ koo fay connexion.
Ba ci yàgg mu ne may naa leen ko.
Gaa yëpp lañ war a fay connexion. Xoolal ñi ñu dem ci bii.
Mais kii da cee raw Abdou Sène, Abdou Sène jarbaatu Jéy Sène.
Waaw, gis nga ay si waaw pop sama waa jàngoog neex a yé jéey añ la ma jox man jéey bëgg naa ko de.
Abdou laa la wax, waxuma la jéey, Abdou Sène jarbaat bi laa la, xam nga ko de.
Waaye man xam ma waaw baal nañ ko garaawul. Abdou Sène mooy kii topp mbay guy gi.
Waaw,
Ay kooku ni mu nangoo sonn si mbër. Mbay guy gi mënul fay kooku.
xam nga ko.
Te noonu la xamee làmb nag. Ak
Non, man ak moom avant micro la woon ba may nekk ci rajo.
kooku xam naa ko, kooku daa déggal jéey de.
Non si
Kooku bu comme ni Aziz ndey wax naan ah Baye di wax naan bu Aziz waxee damay noppi.
bàyyi bàyyi
Booy boobu noonu la mel si jéey. Te nag jéey bu ma ko jàppoon benn jàpp naa ko 62.
jarbaat ak nijaay la. Non, taalibe maam Cheikh Anta la.
Waa papa borom gaawaan, waa papa borom dërëm ak ngërëm moo taxit.
Borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Waa papa mu anta jéey yàlla na la woo.
Borom le 25 décembre. Ah,
Jéey bu ma fay dem dañuy ànd. Këram laa jëm.
mais nag war nañ koo jëli 25 décembre bi.
Bon waaw kay mu defalal ñu.
Xoolal, bu ma jëlee Giro Seras ak Bulldozer ba pare, dinañ dem jëli ko entretien man ak yow. Ñu dugg ci directement.
Très bien jéey jox ko rendez-vous.
Ban dossier nga yor? Non, moom bu seetaanee émission bi dinañu jox rendez-vous. Ban dossier nga yor?
Des yow Gris Bordeaux lañ indi sama loxo si biig si guddi. Waaw man la commissaire yow. Wala yéen da ngeen a bëgg làmb ji day réglé wul. Làmb ji dañ ko war a réglé ba mu baax. Dëgg neexul. Yow Gris Bordeaux yow xoolal liñ ko cokkaas si signature bi lépp. La la wax. Yëpp de waaw déglu naa dégg ay xaayaan ku dégg séeréer Modou Lo ba ko sa waay ne maa la gën a xotteeku lu mu ko wax maa la gën a xotteeku.
Mag buy dajee xale nag nga dama maa la gën a yàq.
Moom lu mu wax loo mën a waxtaane. Te kañ la gëj a daan moom tamit ngir yàlla.
3 mai 2015 xaw ma 4 mai 2015.
Est-ce que boobu Ada Fass bëreegum na?
Déedéet, Ada Fass duggagul ci làmb.
Ada Fass dab na leen wala dabul leen?
Romb na leen.
Waa moom waa Fass yi wax owe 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 kañ lañ koy wax si moom? Waaye dëgg neexul nag mu anta waaye yow tamit nag ah.
Mais nag attention, andil na sa Fass lu ne.
Waaw daan maa daan Tyson, maa daan Tyson ndam la, maa daan Bombardier ndam la.
Tàkkusaan ga muy lëng Bombardier.
Bombardier boobu léegi mi ngi daan wala daanut?
Moo daan Eumeu Sène.
Bombardier moom daanoon laax ba léegi mi ngi daan wala daanut?
Mi ngi daan kan
Moom ku mu daan? Gris. Depuis mu daanee Tyson ba léegi bu ñu fenn nañ wax li fi ne rek dëgg la yàlla bëgg. Gris jàmbaar la, champion la, tabaxal na boppam, yor nay rakam, yor na këram, yor na lépp.
nen
Mais bu dee commissaire dañuy woote rek tamuy dëgg nañ wax palmarès su Gris parce que bu mu amul combat est-ce que dégg nga ma wax Gris? Déggoo ko dëgg neexul. Mais Gris na xam ne combat bi Zarko war koo mën a téye da koy assommé jàll. Parce que Gris moom ñoom Balla Gaye la woon.
Sarko raatale na leen de Fass Medina.
Waxal.
Non, Gris moo njëkk a dugg ñoom Balla Gaye de.
Waa indil Eumeu Sène kon.
Gris, Eumeu Sène, Bombardier, Yékini. Donte Eumeu Sène moo leen gën a kii nii quoi.
Eumeu Sène mi barke yàlla Eumeu Sène boo ko joxoon Zarko ma suul sama ndey ak sama baay.
Eumeu di dof nga naan ay
Ah bu Zarko doxee si kawam bu fekkee ne Eumeu du taxaw affronté ko lu ma la waxati si laam bul ko gëm.
Eumeu bibliothèque la.
Moo waaw ba pare ngay wax Gris Bordeaux mi. Yow Gris xoolal bi mu toogee mat na mbër ma tudd ma Tabaski. Mais du loxoy kese Gris. Gris sàccal plaqué comme ni nga doon bëree tël bi.
Waaw
Yow ñëwal mbapat yow ñëpp xam nañ loxoy Gris Bordeaux ñëpp a ne du xeex ak moom.
ak zongale
Yow Gris Bordeaux musul am combat te Sénégal néewuñu ni may xeexee. Boo xeexee boo xeexee. Yow boo daanee la Gris. Barke Mouhamed Gris am na ñu bëri waru woon match nul ak ñoom da leen a waroon a daan. Mais Gris mooy topp xeex bi. Gris bi contre Ama Baldé xool benn placage nga koy dàq ji mu jaaxaan. Parce que Ama def na boppam si xeex bi ba pare. Mais Gris ngay xaar xeex ba sa kaw. Pour lan? Ba kañ? Gris ni fecc bi nekkee radateer noonu la respecté xeex bi. Gris mosoo koo gis mu jug tëb fecc comme ni gars yi di def. God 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 god. Léppam nante. Léppam na leer. Xoolal Gris bu la bëggul nga wax ak moom sax bu aññee ba aju boo waxee ak moom ma kaala la. Bàyyi nga xel si loolu yow.
nante la nag, nante la, nante la.
Gis nga démb bi mu bëggee signature bi nelaw daa mel ne kuy nelaw. Nelawul nelawaalewul. Gis nga biñ demee ba laal kasetam bi ba laal bii git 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 gi bi muy jóg teyu ko daa bàyyi ba Zarko dem ba toog mu doog a yoxoo su ndànk dóor ko fa benn bu fi dóor woon ma kaala te fi ma toog laa toog convocation bi boobu la ñëw. Bi mu jógee rek la convocation bi ñëw. Gris ngir yàlla mayel waa Fass tànn biir. Ngir yàlla 2015 ba léegi mayewoo tànn biir Gris.
Ah père Sam
Gris dimbale ma tudde ma combat bi jaayante tontu ma sax yóbbu ma vaar. Ah Gris waa Fass na mën nañ victoire si yow de. Barki yàlla yow rek yaa téye Maodo nag. Dëgg dëgg neexul de.
sama xarit bi Gris 2.
Barki Alxuraan bu doon Maodo moo am Zarko.
Ah, Maodo li ko metti neexut
Wop pop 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 ah Maodo Sa Thiès nag ñoo yam feebar de.
mag yi.
Kenn ku ne ñaari kuy mënul bokk mbalka boo mënta dégg dëgg déggal dëgg foofu. Mais Balla sax moo tane Gris. Balla du nante yu nekk fi wax te du jëf de. Gris dóorente dong la xam. Gris gëj naa daan. Parce que Alxuraan bu fekkee làmb la ñuy wax.
Mais ndam nag yàllaa ko yor de.
Très bien. Ndam yàllaa ko yor. Mais dañ koy sabablu. Ah am na ñoo xam ne dañuy indi duma daan dooma daan de.
Duma
Dooma daan duma la daan. Làmb mën naa am. Bërekat yi boo leen bëggee laaj loolu nga laaj leen ko. Mën na ñoo ñëw samp dooma daan duma la daan. Ba kañ?
match nii
Ba kañ?
Mais boo sampee ni kii dama koy sàcc plaqué, Gris tëlewul bëre de.
Non, mën na bëre.
Gris, balaa ngaa xam li ma lay wax, Gris bu tëb jotee defal na nga doon def nag nga tëb naaw nii. Waaw kay baa foofu laay àttee ak sénégalais yi.
Ah non,
Mën a teel ko waaw kay bu ko mën a teel lu ma la waxati si laam bu ko gëm.
attention nag làmbaloog yow mii la nga mënoon ba ngay am 15 ans ak léegi bokkul nag.
Maa ngi ko koy wax nag, mais ñoom dañ koy bañ nii, loolu laa ko bëgg a expliquer.
Loo gën a màgg tamit.
Man maa ngi nii saako 50 kilos laa yëkkati tegaat ko.
Yaa ngi fi rek fan yi yow demoo zone B. Bañ a dem zone B da ngay bañ a dem mbaaw. Moytul de booy seeti Eumeu Sène ba Gris kar la foofu.
Moo yow Gris de barke Seydina Muhammad moo ma mën aller, moo ma mën retour, d'accord naa, mais daraja Muhammad Rasulaay bu ma waxee ba du ma ko wax raayit bii moo fi mën moom. Mais bu ko neexee ni ma mënee defee lu manipuler nu ko neex, bu ma bàyyee noonu laa ko mën a waxee dëgg nu ma neex. Daraja yonent bi ak ku mënti doon nag.
Am di nag.
Parce que Gris man naw naa ko, Gris respecté naa ko, Gris noble la, bu solo doxee rek nga xam ne kii nante la, mais nante bi laa bëgg mu daan, loolu kese laa ko waxee.
Am di nag am di.
Ay fop pop pop dégg gum nga koy laaj am di.
Man de loola ma yow man damay dégg Siteu Balla Gaye, Siteu Ama Baldé, waaye Siteu am di déggaguma ko de.
Am di de du ñeexu ñebe, bu xam nga ñii dañ naan du ñeexu ñebe yii, am di du roti de, roti la, xam nga roti bala nga koo ñàkk ba borom yi bañ a yëy roti de, roti du ñëpp ko bëgg de, palaa boobu ñambi la.
Mais nag mooy góor ga ca ruq ba day toog ne cel ne man ku ñëw baax na lam moom ñi ma war a bëreel rek la.
Soo faa yóbbu avance mu dolloo ko ak signature jot ñëwul.
Waaw, dafa respecté signature.
Yàlla ngeen teg ay barrière ci yoon bi. Parce que Muhammad Rasulullah bu njool mi ñëwee nga xam ne Tafa ñëw na. Musul ànd ak mbooloo te doo ko seen bopp ba si kaw. Tafa saa yu nelawee ay mbokkam a ko nelawal, waaye entraînement saa yu ne cëpp si géew bi ñu ne dalay faat. Kooku loolu rek la mën a def si yaramam. Mais ay mbokkam nag ñoo war a mën a liggéey si moom ba mu baax. Loxo yi kenn dootu ko téye. Mais Tapha Tine mu loxo yi dox rek.
Ah.
Demal Mbour sama copain. Sama copain de bu doon naafile ba Tapha Tine romb. Wa tamiran lay wax ku la af daa tuubi robi Bombardier.
Léegi Balla Gaye bu doon naafila ba Bombardier romb nag.
Bombardier bu ma to kan?
Balla Gaye bu doon naafila ba Bombardier romb nag.
Balla kay moom bomb da ko neex la koy ah bool bomb magasin Balla bomb ak Eumeu Sène, Balla Gaye mooy seen condamné.
Léegi Modou Lo bu doon naafila ba Balla Gaye romb nag.
Eumeu nag.
Non déedéet, étape par étape.
Modou Lo bu doon naafile ba Balla Gaye romb ko, barki Yàlla lu mu jàppan bàyyi ko. Modou Lo bu Balla Gaye woppoon am 45 jours génn na ko haa ah fam doon neew de Modou ndax mën maa ëpp doole. Ma ne ko Modou Lo bu Balla Gaye woppoon ba am 45 jours génn mu am combat mu génn na ko yaa ah wet googu rek laa waxee nag, yokku ma ko wàññiwu ma ko, loolu wax la rek dagg wàcc ngeen baal ma. Di ngeen kii maa leen gën a dégg ci làmb ji 100 000 yoon. Ëmma nag bu doon moom waxuma la julli de, mais ëmma bu doon xëy fajar gis xaas mi ne lay loo taxaw di la kii barke ma xamante Rasulaay mu woo arrière waaw mbaa mu joxe ñaar.
Modou Lo.
Maa la wax lii làmba mën a atte boppam.
Balla Gaye bu doon naafila ba Eumeu Sène romb nag.
Moo Balla de moom gaañ da nga naan Balla bu feebaroon nekk hôpital dégg amaa ngi ñëw garab goo ko jox man comprimé boo ko jox mën na ko naan.
Mu jóg ne dara jotuma.
Maa la wax lii ci làmb bi te.
Mbokk yi am na solo, am na solo, ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen ziar. Lamb la Gris nag wax nañ ci moom ba pare, mais dof bi muy bëreel 12 mars 2017 Zarko bi muy mujj a daanu ci làmb booba Gris Bordeaux toogul ci ndam. Gris 2015 la daanu, 2016, 2017. 12 mars 2017 Assane Ndiaye moo tëggoon combat Zarko ak Modou Anta bu Thiès, Modou Anta daan Zarko. 2017 bi mu jógee ci combat boobu, 2018 mu tukki, 2019 mu ne fa, 2020 mu nekk fa, 2021 mu nekk fa, ba 27 février 2022 mu ñëw daan Mbay Guy gi. 5 mai 2022 mu ñëw daan ki nga xamante ne mooy Baye Mandione. 15 janvier 2023 mu ñëw daan ki nga xam mooy Ada Fass. 17 décembre aussi tamit 2023 xaw ma 2024 mu ñëw daan ki nga astafurlah 4 février dox na ci diggante bi, digganteem ak ñaabu ndaw. À part 4 février bi, 17 décembre mu mujjee daan ki nga xam mooy Diène Diouf Kayre. Xoola ñaata victoire la tegle: Mbay Guy gi, Baye Mandione, ñaabu ndaw, Diène Diouf Kayre. 4 victoire d'affilée bu ma juumul la tegle ak Ada Fass 5 victoire, 5 victoire 2022 ak léegi 5 victoire la tegle te Gris mi ngi gëj a daan mbër 2015.
Ah kooku amul si man attestation de. Zarko maa leen waxoon Serigne Thiam bis déedéet ay kayitam ñëwul de, gàcce ngalaama na dolli.
Andil ñu la ay ceeb capot.
Grand Yoff gis nga ni mu néewee champion bu mel ni Balla Gaye, gis nga ni mu néewee champion bu mel ni Modou Lo, Gis nga ni mu newee champion bu mel ni sama borom jàmm gën gi.
Waaw. Siteu.
Waaw.
Yalmin.
Zarko noonu la dëggalee boppam.
Biir Grand
Ba Grand Yoff buñ ko toppul si ñoom la. Mais ku neex a toppangoog.
Wallaay ndeysaan. Bu signé mu neex.
Moo yow.
Bu bëree mu neex, bu touché mu neex.
Zarko moo lay fekk nga toog mu dox sa kaw démb comme ko yor xale si Gris Bordeaux. Mooy yoon parce que Gris bëggul wax te daa bëgg mu wax, da ko war a bousculer. Leen saa mu ne Bécaye kii mi ngi nuyoo te kenn nuyoo loowu ko parce que làmb foog ree la. Gis nga ni mu animé signature bi, bu doon Zarko signature bi pour mu animé sax problème la, mais xoola bi mu tegee tànk bi si kii bi roulé ak poids lourd bu toll noonu. Benn gis nga ni mu làmbe ta affaire bi muy appuyé ba xam attan na ko wala attanu ko, distance boobu mu koy làmbe ba xam bu si roulé dina baax. Loolu boo dul nitu xam-xam dëgg munoo xam ne kii am na état wala amul état.
Mbokk yi, mi ngi noonu, abonné leen ci Gaston Production, laal cloche de notification bi ngir di mën a am vidéo yi en temps réel. Ñu ànd ko ak ki nga xamante ni mooy commissaire. Mais làmbaloog nag ñu bàyyi loolu lépp ak liñ fi def ak yépp, ñu dugg ci tàkkusaan gi. Ndax guerre dina am? Ndax Zarko li mu doon wax Gris Bordeaux, Gris Bordeaux na tekk, ndax règlement de compte la bi Gris jàpp ci xolam ne ko yaa daan sama rakk Ada Fass, yaa daan sama rakk Mbay Guy gi, yaa daan sama rakk Diène Diouf Kayre. Mu boole loolu lépp, xam ne wax waru ko, mu denc loolu ba tàkkusaanu le 12 janvier mu won ko boppam ci digg géew bi. Ndax aussi tamit Zarko bu ñëwee boole wax ji ci signature bi, ñëw jël ndam li dem ñibbi, Gris Bordeaux kan la war a doon runkum daje ñoom ñaar?
Gris même bu ko dóoroon ba mu jeexe si avertissement, Gris daanu ko si man.
Toog ci kawam rek mooy fay bor bi.
Merci. Gris bu xoolal mu bañ kaa dóor daan ko daan bu gaaw.
Waaw, day gën lépp.
Ma gën a bëgg Gris. Nax na ko. Xeexut ak moom sax.
Jaay na ko bëre, daan na ko.
Indi na bopp.
Mais Gris nag nee na ko maa la dàq bëre de.
Gris Gris bu doon joueur a tey bu retraité bu taxawee yor équipe ku mën a classé défendre moom lay doon, entraîneur bu mën a classé défendre lay doon. Mais gis nga Gris bi muy doog a départ ku mën a défendre attaque la. Gris noo toll bu la fi fekkee bu la rono.
Ay Lac de Guiers, ay Antoine Bakhoum, ay Tyson Junior. Si si.
Non, dem leen seetaan Gris bi ñëwoon.
Si.
Gris am na benn jour boo xam bi muy daan Eumeu Sène kaw gi la rocci. Wëpp pop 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 def demi flexionné rek mbëkk ko mu toog.
Waaw, 2004 la woon.
Jamono yooyu nga naan Gris Gris bi ci la indee gut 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 gut, ah waay boobu ku ko bàkkuwul amoo dara.
Taj la de seen.
Gris tur xoolal bis di nga si gagné tur woo xamante ni tur wa dina la yóbbu foo xamante ni bu lay sori ba moo cappaandaw Gris bari loolu.
Kon mi ngi mel ni saf na ba noppi bi. Laajal combat Ama Baldé.
Wallaay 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 Gris nag moom deseetu la faas dara de, mais dafa am trophée tuuti yi si des rek. Mais Zarko mi lu mu la wax da koy def. Zarko maa la ne woon sërca bii mu indi tànk àggul si Lac de Guiers du jeex.
Waaw.
Ba muy doog a ñëw tànk àggul si Lac de Guiers du jeex, jox leen ko Lac de Guiers. Acca gu ma neex na baat jant bi sona di ngeen ne waxoon naa leen ko de.
Bëre bi buñ ci demee avantage su kan la?
Moo ñoom ñaar ñëpp si am avantage ndax Gris saa yu bëreewul arrangé Zarko telewul bëre.
Waaw, soo ko
Zarko ni mu daane booyee yëpp ñoom ñëpp la bett, kenn ku si ne ay fausseté la lay laal nga daye te kenn xamul woon ne booy bi fii la feebar bi. Gris nag Zarko nag dafa indiwaat comme Tidiane Faye ba muy ñëw di dépanner booy yi, koo ko jox mu daaneel ko na muy bañee. Si Zos la Tidiane Faye xaw a taxawee, mais si Tidiane Faye demoon nañ ba ñu tudd ko professeur de arène du dëgg. Gris kii Zarko foofu la toll si booy yi. Zarko ak Modou Lo ñoo gën a aay si booy si poids lourd yi.
Mais ñoom ñaar bëre bi buñ ci wuree laa la wax.
Non, buñ si wuree ku ne am na si intérêt laa la tojal léegi. Gris am na si intérêt, kay am na si intérêt.
Ci kaw, parce que wuree daa bëri façon ci kaw jàppante wala bañ a jàppante.
Waaw, bu ñu bagaaree Gris mën mop pop pop Gris bu la dóoree da nga naan camion nga mbëkk da see compétir 2015 ba léegi Gris daanu kenn, mais kenn daanu ko ndaxi loxoom.
Buñ bagaaree.
Gris Ama mee ko daan sax ñam na. Gris musul jàkkaaroog nit te ñam.
Balla Gaye ñam
Gris droitam saa yoo ko jëlee ndox mañ la njëkk a suyee lay romb, mais lu ko xañ ci victoire droitam boobu la.
ci diraat bi la.
Kooku Zarko bu xeexee ak moom bu dul dem ardo lu ma la waxati si laam bul ko gëm. Moo Zarko nag mun nàccee lay gën a garaaw mook ëmaayam.
Waaw woo dafa ñeme jam-jam yi.
Zarko deret tiitalu ko. Zarko moom tey laa koy dóor moom bu dee moom nga assuré rek yow Gris bu la Zarko jàppee nga pare.
Ku weddi laajal moom ak Siteu.
Te Gris nag am na nu ko Zarko di xabtalee bu ñemee xeex bi Zarko da koy àgg fu sori te Zarko loolu la bëgg.
Bi Siteu tojee R4 bi. Waaw wop waaw si waaw. Daa bëgg mu déclenché waaw.
Gris combat bi boo gisee li tax ma attaqué doo ko Gris da nga war a gagné combat bi def ko nii mooy Zarko si koom la jëm. Zarko moo fay nekk di xaar benn ak ñaar ak ñett. Zarko du liggéeyee noonu.
Mais fi ñuy jeexale bis bu Zarko daanee Gris Bordeaux wëlbit gàng facilement fan la jëm fan?
Waaw pop pop kooku ma ngi sa fiya piya nuyu na Gris Bordeaux mi.
Bippee ñu bëri. Waaw. Bag d'office.
Gris Bordeaux bëre na ak roi des arènes wala bëreewul ak moom?
Waaw, bëre naa waaw.
Moom lay bëreel nii de. Su paree kookoy jomba.
Kenn. Ak bu paree Gris Eumeu Sène Zarko ngay dégg.
Miski du dem si soos de. Kon de poids lourd yi am problème nag. Ay ñoom la dëgg yàlla gis kee bis buñ ko biisee.
Eumeu Sène a fi libre kay.
Ama seen lan.
Moo fi libre.
Waaw wax nga dëgg nag ñoom ñaar dañoo yem taay de. Ay ku leen boole moo daan te pourtant yaa ngi joxe ay cuude.
Ayya. Non, luy loolu.
Ama seen ak Zarko. Hop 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 hop.
Gris.
Gris nag bu feree ne Zarko moom tamit fan la jëm? Toogaay bu neex lay amaat.
Gris Tapha Tine man namm naa ko de.
Non, duñ bëree nag.
Buñ doon bëri ak ay neex.
Moom dañoo jegeñe. Dañoo jegeñe.
Buñ doon bëri.
Yow ëffal lëg nga bëgg.
Ah waaw, làmb àgg foofu boy, promoteur yi dañoo sonn, amateur yi dañoo sonn.
Waaye comme Modou Lo Siteu bëre de.
Yow waaw.
Tapha Tine ak Gris mën nañoo bëre.
Waaye buñ bëre woon nga gis combat nag. Gris nag moom.
Parce que nag bokkuñu dara, dëkkandoo lañ rek.
Gris nag waa Fass wax dëgg Yàlla jàppale nañ Gris, dëgg neexul. Mais Gris moo nag moo war a fay waa Fass, dem bokk waa Fass, nekk sa école ba, jàppale booy, encadré leen, même bu ko doon def na ko dolli. Du dëgg. Booy Fass yi tey jii dañoo ñëw ku leen jàppale. Gris ba mu siy toll ñoom Tafa Gueye, ñoom Père Mbaye Gueye, musul bëgg ci bisam ndaw. Chaque jour ñoom ngay dégg ba Gris àgg fii. École nag bu la lebalee loo xamante ni dangaa dem ba dégg si sa kër, tabax si sa kër, tëdd si biir ni nelaw, war ngaa fay booyee sa école ba. Même boo mënta fay ñëpp nga dem encadré leen, topp leen. Xoola Balla Gaye léegi ñemeetu la ñëw saa ñëw. Am déet, te Balla Gaye bu njëkk pour nga wàcce ko rek problème la.
Léegi day dugg ci ay moto sax di dem.
Léegi day dugg sax si day dox nii léegi nga koy gis.
Jaar ci marché yeeg fépp.
Léegi kenn sonalatu ko ay Balla Gaye daay aju fee ak Balla Gaye day def ni Gris nag fa la toll. Ci seen fee lay dem laal kilimam defar lu mbaxal te Gris nag daa xam noo si neex yooyu de.
Père billaay bis bu la Gris côté, bis bu la Gris dóoree droite
Waaye Gris laa waaye man waaye buntu kër Gris laa fëgg. Man génn naa fële fa laa dugg. Gris day daan wala mu dégg.
Waaw, fii ba làmb ji ñëw.
Boobu du ma ko may dara.
Waaye ay bis bu daanee.
Moo yow ay bis bu daane.
Ay bis bu daanee.
Jàmm gën lañ ca foofu lañ jëm. Romb fee jaare ko payaas nag. Kër Gris bu wax nga dëgg nag Gris bu daanee dañ koy fekk faas de.
Ah, yoon wu baax amul de. Mënoo dem mbaaw te jaaroo jàmm.
Dañ koy fekk faas de. Côté bii du ma fa jaar yow.
Mais yoon wu baax leerul.
Ah. Côté gi ma ne xoolal fii laa leen ko waxee jàmm gën fa laa fasal yéene am ñaareel.
Mais mën ngaa dem mbaaw.
Sëñ Fallou Mara nga fa, samay xarit nga fa, borom fora.
Mais yoon bu baax amul.
Ñooñu samay xarit lañ. Jàmm gën xam nga lu tax ma bëgg fa ñaareel? Man moom ko daal ko demee wut ñaareel moom. Mais jàmm gën laa koy bëgg, bu ko defee nag dinaa xam ba xam dina ñëw wala duñ ñëw.
Sénégal yi problème bi koo dégg mu naan damay wut ñaare, yow sa xuppe bi bari na, yow wutoo wut lu woo, wutoo wut lu wutoo wut lu woo.
Waaw yow Modou Anta dama lay boole nag de. Yow li ma la may daa bari nag de. Yow Modou Anta demuñu Côte d'Ivoire tëdd nga jékki-jékki ba si yàgg yeewu na ma sama doom ji day jooy. Man lay jooyal. Lu ma la tontu. Jooyul yaa may jooy. Barke tëddal. Waaye doom ji ma ngénte semaine dem Côte d'Ivoire. Mën na jooyal papa ci am déet Modou Anta tëdd ba guddi jaar téléphone bi yeewu naa ma mais laa ma xam lu ma jaaxal sëñ Saalu day jooy damay jooyal rek. Ma ne ko ay waay Samba sëñ Saalu jooyul yaa jee jooy. Wax loolu tëddal yow loolu du problème. Yow loolu nga def ko di ma laaj.
Laa la kontaan naa ci yow looy tàggoo.
Maa yow de kii bokku ma ak moom de. Waaye man ma ami këyit. 24 ans de mariage benn jabar nag Modou Anta bokkuñu yow. Yow démb nga takk soxna. Man ñaare laa tollool. Na ma si Yàlla dimbali rek may ma taalibe. Ku mel ne sama aaw bii.
Ami mu baax mi.
Wop pop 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 ami maa ngi moom suñu ndeysaan Modou Anta nag tey ma wax la histoire retiendra.
Aka baax te yaru.
Maak ami mos nañoo tëdd muy taw barke alxuraanu karim ak sama bakkanu doob. Damaa jigi-jigi làmb nii rek daj tappi bi si kaw.
Muy tëb.
Ami moo ma yee laa la wax ni ma as xoolal néeg bi ma làmb daj tappi bi mooy jamonoy unda ne 2009. Ma ne ko ami jaaxaan jeex na de, faaxaan jeex na de, Yàlla kenn du xëccoog moom de. Bougé wu ma lal bi ma ne dama continuer tëdd.
Yàlla ay ci footum buur.
Barki Yàlla tey xoola rek bu ma ko joxee nii danaa ma as xoola rek yow doo nit.
Weer ba wowal.
Mais loolu mooy àdduna.
Démb joo gis jënde ko tey.
Ba Yàlla bu la xusloo sim ndox rek am na lu mu lay wax. Yenn saa ay nit unda ne mer mais kenn du dëkk si ndox di torox. Ne ko ñëpp bàyyi xel. Koo mës a gis mu dëkk fu barax ne balaa bëgg a bàyyi barax ba noonu nee moo tax nag dama daan wuy téléphone dégg ngook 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 ñu ne ma laam xanaa dëkk ba nga ne noonu kon di jegewu ma dëkk ba fi ma nekkataa.
Macha allah.
Barke Muhammad Rasulullah. Keroog ba kanaal yi ñëwee ma xëy sawaay mag yi defaral ma kanaal yi salaa ko langale woon. Lii ku mu jaralu langal nit nag dara du la jaral langal nit.
Jërëjëf.
Ma xam ne kii day sóob ñu naa ma day sóob kii du defar dara kii daa mën a defar tus yow kii dafa am dëkk bi daa am xaalis. Ma jikki-jikki ñu woo ma téléphone fekk maag paa yi ñoo doon dox loolu ñu woo ma téléphone ne ma kaay jël si tableau bi affaire bi mat na ot mi ngi si oto bi. Marché bi bees laa dabe tableau bi gëmeewu ma ko sax bi ma ñëwee moom la samp fii si bitigu Fallou boo demee bi tableau baa ngi foofu ba léegi mooy canal yi. Moo tax nit ku si ne da ngaa war a xam ne bu mettee rek suñ borom mën na la may mu neex mais metti ba pare neex daa gën mu neex ngay bew muy neex ngay bew ba tële.
Macha allah. Macha allah.
Na si ñëpp bàyyi xel.
Macha allah.
Doomu aadama matul suñ borom lu mu la nar a jox nit mënul teemu jox la ko. Saa yu la tegee nattu am na lu mu lay xaare. Ni ko ñëpp bàyyi xel àdduna amul solo. Fii da ngay ànd ak nit ba si yàgg xëy mu dee. Da ngay ànd ak nit ba si yàgg nga dem hôpital fekk fa ñoo xamante ni billaa walaay sa àdduna lépp ay jeex. Boo bañee bu la ku boo bëggee am yërmande demal armeel ya.
Bu yàggee léegi nga am yërmande. Soo bëggee laabir demal hôpital. Bu yàggee léegi nga hôpital. Boo bëggee bëgg dëgg-dëgg demal tribunal. Di nga fa fekk jigéen guy dressé mag. Barke Muhammad Rasulaay. Kon Yàlla joxe na exemple yëpp fii si Sénégal. Ku fi bëgg a baax baax, mais ku fi bëgg a bon si yow yoon a ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Xaayaan nag ku dégg séeréer.
Commissaire, kontaan naa ci yow.
Non, maa la gën a kontaan diaspora.
Doomu ndey Siteu yàlla min.
Bëgg Yàlla non, Siteu moom sama doom ndey la moom. Moom fan si yema naan doo ko laal rek, mais Siteu moom su ma waxee si moom rek mu bëri. Su ma noppee si moom léegi nga dégg ñu teg ne.
Te nag lii waaj a taxaw bis bu taxawee coow li gën a kon bëri.
Ba ma waxee Siteu ba léegi jàmm gën, déggoo ma jàmm gën, jàmm gën, jàmm gën, lës lamb jàmm gën. Nagal ba ma génn jàmm gën nga xool.
Loolee bii bi fi mu ne nii génn nañ jàmm gën, mbaaw la ñu dugg. Fi mu ne nii moom fii ba le 12 janvier ci li Baye Ndiaye tëgg ñi ngi biir mbaaw toog man ak yow. Kontaan naa ci yow. Looy tàggoo?
Temps yi nag Baye Ndiaye bu mu jëlaat de mu jëlaat trophée bi de, yéen promoteur yëpp laa koy wax. Promoteur yi nu ngo Fallou Ndiaye mii moom bu bisee bii bisaat beneen li muy booy booy dañ ko koy jox. Waay yow.
Trophée moom kenn moomu ko, ku liggéey jël ko.
Mii sax bu ko gañee dañ ko koy jox. Amul ay Aziz Ndiaye rek de dañuy xool calculer lamb yi. Parce que ñoom tamit nag suppu kànja bokkut ak ay suluxu fere am déet, mais ñoom dañuy calculer si fere yi. Mais bis bi lu ñu booy di jox noonu foofu la ñu war a constat. Mais lamb du tamit Modou Anta day tëgg ñaari booy, mais day gën a neex ñaari mag ñële. Parce que lamb bi day joxe démb ay Baye Mandiaye joxe na wala joxewul. Léegi Diop de Mor Kankang bi bu ñëwee toj. Ah Talfa jëm sa biis mën naa fay Diop de Kankang.
Prince Modou Anta. Kontaan naa
Baye Mandiaye ngi si course bi de. Baye Ndiaye mii moog patak organisé lay def. Mais nag di gërëm ñëpp Modou, di ziar ñëpp, di gërëm salaam. Ndeysaan suñu caméraman Sam. Ndeysaan bu ma nee salaam rek mu ne ma Saam. Xam naa nag salaam turam neexut.
Salaam jàmm la.
Waaw, salaam jàmm la, mais moom xamul ni salaam jàmm la. Moom Saam la may wax, sëñ Sambay borom dëgg, borom jàmm ak jamono. Kenn du moom, borom Côte d'Ivoire. Moom nag li ñu ma tax mu neex la Côte d'Ivoire daa dégg français. Ndeysaan pop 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 kii. Bu may demaat Côte d'Ivoire doo ma topp yow, sama caméraman du ma topp. Maam Cheikh borom kii bi du ma topp. Non sunu néeg bi ay waay sunu yaasa ba. Ñànki tànku mbeppeeral googu ñu naa ma ñànki tànki dox na. Waaw, ñànki tànk goo xamante ni mën nga koo rouler comme waaw.
Bal jàmbur maam Cheikh ñu ngi lay nuyu baax di la ziar borom le 19 janvier si diggante Tafa Leer ak ki nga xam mooy Caat bu Waalo, ci diggante Fils de BM ak ki nga xamante bi ni mooy Bouba. Mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production, jërëjëf.